Man maay directeur bi, maa sos école bi, nekk directeur bi tamit. Maa ngi tudd El Hadj Mansour Guèye. Nekk naa instituteur, nekk professeur, nekk chef d'établissement. Donc maa ngi génn école normale de Mbour en 1977, 1973 plutôt. La fa dugg, génn en 77. Bon, jàngale élémentaire pendant 2 ans. Ensuite ma def concours d'entrée à l'école normale supérieure, def formation des professeurs, li ñuy wax normalien instituteur, pour devenir professeur. Ensuite j'ai exercé à Sédhiou, au lycée Ibou Diallo, au lycée des ICS de Mboro, au CEM Canada, au CEM Keur Massar 1. Ensuite j'ai ouvert le premier lycée de Keur Massar, lycée zone de recasement. Donc foofu laa jëlee sama retraite en 2015. Ah, donc depuis 2015 nag ma toog ba 2018 ne daal ah naa jéem a dara si école yi. Loolu rek, loolu moo ci dugal rek. Waaw, merci beaucoup. ISM mooy institution scolaire d'excellence El Mansour. Bon, soo déggee, soo gisee ñu tuddee ko noonu, bon, c'est en référence à mon prénom, mais surtout à mon homonyme, le grand marabout El Hadj Mansour Sy Balxawmi, nga xam ne moom la ñu ma tuddee.
Mën nañu xam depuis kañ lañ créé école bi?
Bon, école bi ñu ko ubbi en octobre 2018. Ren daal ñu si suñ troisième année. Waaw. Man bi ma jëlee retraite tamit dama wax ne école moom pare naa ci, dootuma ci dugg, ndax ku nekk 38 ans de service biir école, coow yeeg problème école yi ngeen xam ne moom du jeex. Ah, ma retraité toog naa 3 ans, ku nekk di ma woo ne ma kaay jàpp sama école bi, kaay def lii. Même IA ak IEF yi dañ may woo naan ma damay confier ay structure, am na ñoo xam dañ soxla ay chef d'établissement. Mais man leen man daal fi ma nekk nii noppalu rek laa gis, noppalu rek. Mais bi ma toogee ba 3 ans yi ma daal dafa mel ni benn virus rek boo xam ne day daw sa yaram, daal lay yëngal ne la ah il faut nga jóg. Ba ma ne naa jóg jéem see def dara, li ma xamal si néew si école, si njàngale, ah ma jéem koo baaxee rek ñi nga xam ne ñooñu mooy suñu sët yi ak suñu sëtaat yi. Ah waaw, école bi nag moom projet la, te soo nee projet nag du loo xam ne day xëy rek sotti benn bis. Il faut nga toog ab diir 5 at jëm 10 at wala plus sax, ah door a gis mën a gis résultat yi. Xam nga enseignement bu njëkk nit ñi dañ soon dugg ak motivation. Ñun suñu jamono da nga doon def examen, dem école normale régionale yi, jàng fa 4 ans, maanaam bac plus 1. Soo génnee nga am brevet supérieur d'études normales, def sa CAP. Soo neexee nag nga continuer def say carrière dans l'enseignement wala si yeneen corps. Si ñun ñi nga xam ne jaar nañ école normale de Mbour, ñu si bari pratiquement ñi génne instituteur, retraité wuñu instituteur, ñu jàng dem nañ ba nekk ay professeur d'université, ñii nekk nañu administrateur civil, ñii ki nekk nañ ay professeur, ainsi de suite. Donc formation boobu moo amatul léegi. Ñi xam ne ñu doon def bac plus 1 dem CFPS, c'est la même chose. Vraiment ay enseignants yu baax lañ doon former, yu dégg xam dégg tubaab benn, ñaar aussi xam seen liggéey te mën ko def. Mais léegi rek état bi dafa dem ba génne loxoom ci loolu, tëj école normale yi, tëj internat yi, ah recrutement bi ni mu ko doon defee bu njëkk defeetu ko. Ah te formation bi ci war, maanaam formation continue bi, état bi defatu ko. Donc suñu la jëlee sànni la ci classe rek, ah yow sa niveau académique quelquefois du demee noonu, bàyyi la fa, ah toppatoo bi ci war du am. Ah su demee tamit finalement enseignement bi da koy ressentir. Donc qualité bi da koy ressentir. Ah ni ma gérer école bi, bon, il y a beaucoup de social, hein. Waaw, beaucoup de social. Man il m'arrive weer day dee, su parents yi yéexee fay sax, ah su ma amee loo xam ne denc naa ko dama koy jël fay ñi fi nekk, parce que man bëgguma wax ak nit daal, ah te du ma sàmm sama kàddu.
Kon je préfère man may jël li ma am fay la, ah, di xaar sama kër sax may dëbal dëbal, ah, moo gën ma toog na la xaaral ba le 10 ak xaaral ba le 15 ak xaaral ba nangam nangam. Ah, am na si benn maître bu fi nekk ren, loolu lay wax, mu ne ma: "Ah doyen de, man vraiment lii école bi privé koy def bariwul. Weer day juste rek ñu fay la, wala avant weer dee sax ñu fay la." Waaw, mu kay am na ñoo xam ne dañu ñëw naan dañ lay mosal, jàppal ci lii en attendant nangam nangam. Man nag fekkee dama woote qualité, ah, ne dama bëgg vraiment enseignement de qualité, ki nga xam ne jóg na ñëw bëgg ci participer, donc damay def sama aqulaay taala ba nga xam ne li ma warloog yow naa la ko jox su waxtu jotee, ba nga xam ne ëllëg doo ne ah école ba nangam nangam, école ba lii. Waaw, def naa ne bi ñu fi tàmbalee ba léegi daal, Yàlla dimbali nañu ba nga xam ne yor luñ fi kenn dërëm, kenn kenn dërëm. Te nag dañuy def social. Am na ñoo xam ne dañ fi nekk, suñu fayee inscription du ñu fay scolarité, parce que am na situation yoo xam ne doo am na yoo xam ne xam nga ko yow si quartier bi nga dëkk sax, ah, da nga koy gérer. Am na ñoo xam ne soo ñëwee tamit il faut nga wàññi leen, ah. Am na ñoo xam ne weer day dee jot duñ la fay. Bon, soo defee rappel sax quelquefois duñ la kii, mais mooy loolu daal.
Mu nekk école boo xam ne day yëngu si social lu bëri aussi tamit. Sànq si manifestation bi gis nañu xale yi di jàng arabe, di jàng anglais, aussi tamit di def art martial. Donc loolu noonu yëpp mu nekk si loo xam ne volet éducation bi ak volet éducation bi, parce que tey si école am nañ jafe-jafe boo xam ne dañu naan xale yi dañu dem jàng rek, maanaam IOA nga di jàng, mais éducation bi day def. Mais yow sa côté, xam naa si éducation bi nga gën a miser.
Voilà, man loolu mooy suñu objectif. Ñun bi ñu bind projet école bi, ah, dañ ne suñu objectif principal mooy éducation de qualité. Mais éducation de qualité dafa am lu mu laaj. Bon, dañ ne ministère bi am na un programme officiel, programme boobu si la ñuy tënku. Mais en tant qu'école privée, am na un plus boo xam ne il faut ñu indi ko ci. Ah, plus bi mooy parents yi soxla nañ njàngum diine bi. Donc tàmbali nañ di jàng alxuraan, di jàng arab. Ah, bëgg nañ sax déwén suñu Yàlla dimbalee catéchisme sax ñu ko dugal ko fi, ah, maanaam di jàngale diine chrétienne, ah, di initier xale yi ci loolu. Parce que quelquefois suñu jàngalee ñiy daara, ñi nga xam ne ay chrétien lañ, dañ leen di jël yóbbu leen si beneen classe, ah, ne leen defal genre moral, ah. Waaw, mais fekkee ne ñoom it heure boobu am na ku mën leen ñëw yor leen, def leen catéchisme, ah, préparer leen, day baax, parce que éducation dafa yaatu, ah, parce que éducation li ñuy wax éducation aux valeurs, suñu bëggee suñu doom yeeg suñu sëtaat yi jub, il faut que ñu tënk leen ci diine. Waaw, li nga xam ne moom la ñu gëm ci réew mi, ñu xam ko, xam valeurs yi, li muy bañ ak li muy nangu. Ah, xale bi su màggee ci loolu, lu ci ñëw rek ci wàllu njàng, wàllu xam-xam, da ciy tegu te day dëgër. Ëllëg da koy nekk nit ku jub, xam fu muy teg tànkam, lu muy wax, lu muy def, ah, jox nit ñëpp cër. Mais soo gisee déviance yi bari léegi ci réew mi, mooy fi ñuy loolu dañ ko bàyyi léegi. Dañ ko bàyyi, da ngay dugal sa doom école rek bàyyi ko muy nangi nangi rek, dem ba am maîtrise ak doctorat ak nangam nangam, du xam ci diinam dara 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 dara.
Voilà, si valeur yooyu laa bëggoon ñu dellu si. Xam naa peut-être mooy nekk sama dernière question, parce que fan yi gis nañ école yu bëri bu ñuy tëj, xale yi ni ñuy def école yi di lakk seen blouse, di lakk ay cahier. Gis nañ ñaari vidéo, je pense benn école bu nekk Yaraax lañ ko def ak benn CEM bu nekk Thiès, donc xale sax ñoo dugg ba bureau proviseur lakk lépp. Donc tey yow en tant que jàngalekat def, xam naa seen jamono amuloon, mu nekk ay phénomènes yu bees yoo xam ne dafa commencé am si Sénégal bi, loolu boo ko gisee en tant que yow jàngalekat, lu mu lay def?
Mais kooku société bi mu mel noonu. Ça c'est une petite manifestation de ce qu'on vit dans la société, hein? Ça veut dire que autorité moo manqué léegi dans les familles, hein? Autorité bi fa war a am, maanaam borom kër yi mën a téye seen doom, yar leen yar bi mu war, ñu ci bari defatuñ ko léegi. Soo ñëwee ci école bi, parents yi quelquefois day ñëw sax: "Sama doom mënuma ci moom dara, dimbali ma ci, dimbali ci, dimbali ma ci." Si parent bi démissionné ñëw si école bi ne la dimbali ma ci, loolu loo ci mën? Yow loo ci mën ni def def def, su demee kër ga mu yàqu. Donc là, c'est à l'État de reprendre en chose les mains, defaraat jikko yi, ah, Defaraat taxawaay yi, dugalaat ci école yi njàngum éducation civique, nit ñi xam exactement lan mooy civisme, éducation aux valeurs, éducation à la démocratie, à la paix. Loolu dañ ko ay programme la yoo xam ne dañ ko war a dugal ci école yi. Ah, ñun suñu Yàlla dimbalee, yooyu yëpp bëgg nañ ko dugal ci école bi, jàngale ko fi, ah, ba nga xam ne ñi fiy génnee daal, vraiment saa yu ñu demee seen kër yi, dañuy xam ne fii am na lu ñu fi jëlee loo xam ne jëlee ñu ko feneen. Donc loolu y a la responsabilité de l'État en premier, la responsabilité des chefs d'établissement, la responsabilité des chefs de famille, hein. Donc c'est un tissu de responsabilité. Ku si nekk rek, soo bàyyi sa wàll rek, doxaloo ko ni mu waree rek, ah, su boobaa, ah, li am mënul ñàkk am.
Bon, ñu ngi waxaat.
Ah, pour l'instant amul kenn ku ma dimbale. Pour l'instant daal amul kenn ku ma dimbale. Sama moyen bopp daal lay demee. Waaw, moyen bopp lay demee. Bon, peut-être du ñàkk ëllëg am ñu si jàpp.
Peut-être boo amee appel booy lancé.
Moom mooy appel boo xam ne jëm si état bi, parce que ñun li ñuy def état bi la war, ah. Kon moom suñu jàppee ne dañuy def bay suñu wàll si wàllu njàng mi, moom moo war a gëstu école privée yi, jàpp ci, ah, parce que état bi mënul jël lépp en charge. Moo tax en terme de reconnaissance des établissements privés, état bi aussi war na ci góorgóorlu, reconnaître écoles yi, ah, le plus grand nombre d' écoles, écoles yi mën a am ay subventions, mën a fonctionner correctement. Su weesoo loolu, ONG yi, am na ONG yoo xam ne dañuy yëngu si wàllu éducation. Waaw, yooyu aussi su ñu amee ay bunt, dañ ko jéem a exploité, ah, pour ñu mën si jàpp, wala nga am ay genre jumelage avec l' extérieur, ah. Waaw, loolu yëpp mën na nekk. Mais lu ci mën di nekk daal, ñun li ñuy jiital mooy suñu ngëm. Waaw, du ñu jël ndimbalu kenn boo xam ne, ah, da ngay ñëw ne dama lay dimbale, ah, soo defee nangam. Comme léegi pratiquement ak li xew si dëkk bi, ah, borom ñaari tur yeeg nangam nangam, ONG yu bari ñu ngi indi ay yore ay milliards yi milliards, ah, soo bëggee, soo nangoo def lii, naa la jàppale. Mais ñun loolu yëkkatiwuñ.
Beneen bi tamit.
Waa école bi moom mi ngi nekk unité 3. Ku xam pharmacie 24 heures, soo fa jógee di dem Kër Massar village, nga jot poste finance bi. Poste finance bi ak école bi ñoo taxaloo. Donc mu ngi si booru tali presque, ah. Vraiment c'est bien situé sur le plan géographique. Waaw, ensuite bien desservi sur le plan transport aussi, waaw. Donc Bon, téléphone 77 651 88 89 wala 76 845 00 58.
Numéro téléphone.
Donc ku ñu bëgg a contacter foofu aussi, mën nga ñu contacter. Bon, du yàgg tuuti ñu génne fiche de renseignement yi pour inscription yi, réinscription yi, pour nit ñi mën a xam. Mais en tout cas école moom ñu ngi fii, tëjul. On est là presque 24 heures sur 24, ah. Foofu ku fi ñëw moom da nga ñu fekk, incha Allah.